Faye, jëwriñu Serigne Touba, di liggéey liggéey bu rëy ci yoonu murit gi. Waaye nag ñu ñëw fekk fi nag El Hadj Keita, mu ñëw dal fii, ñu fekk fi El Hadj, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, maa ngi leen di siyaar, Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax bon màggal, di la déwénati, di la baalu àq ci màggal kii, di la baalu àq. Waaw, di la wax ni 18 safar fi mu ne nii xol yëpp sedd na, xol yëpp tooy na, ndax ñun Sëñ Tuubaa rek la ñu am. Waaw, comme màggalam gii buñ ko fekkee waatee rek ba dugg si biir Touba, dañuy am mbégte.
Bala ñuy sore ci loolu sax, dañuy njëkk waxtaan ci sa diggante ak Papa Mbackiou Faye. Ñëw fekk la fi, d'abord nga wax nu sa diggante ak moom ba pare.
Waaw, sama diggante ak Papa Mbackiou Faye lépp Tarba Mbaye la. Waaw, parce que Tarba Mbaye jarbaatam la. Waaw, muy sama xarit. Maag moom nag chaque at def bii mooy 2 ans wala 3 ans sax ma fiy dal. Waaw, ndax Tarba maag moom, ku xam sama diggante ak moom xam ni loolu démb la. Waaw, loolu moo war a gën a rataxal suñu diggante suñu papa Mbackiou Faye. Bu dul loolu sax, ñun Mbackiou Faye ñëpp ko bëgg, ndax jëwriñ la ci kër Serigne Touba, te ku tedd ki rek la yaakaar, ku tedd ki rek la bëgg, te ñun amuñu lu dul ku tedd ki. Waaw, ku bëgg ku tedd ki rek, ñun si ñun nga bokk, waxuma la ak nag mu nekk suñu ndijaay. Waaw, moo tax
ñu gis nag màggal gi, avant màggal gi yaa ngi ci safar gi, yaa nga Medina di woote ay cant, di togg ay xéewal di joxe. Waaw, loolu naka nga koy dundee ba pare doog a yegg si Touba?
Waaw, parce que boo defee benn, suñu borom da koy ful, te Serigne Touba ñemewul bor, dafa am pay. Waaw, loo ko defal rek dala koy fay. Moo tax chaque at mu ñu koy gën a yombalal, muy gën a neex, ñuy gën a safar. Waaw, moo tax dañuy sant. Non, méttiwul ñun, non, ñun fat fat rek. Waaw, yoon bi nag boo nee méttiwul da ngay xaw a sax. Waaw, mais yoon balaa moo neex fa mu metti. Yoon bi mooy tàng na, tar na, mais loolu mooy maanaam ku tedd ki ba muy dem. Waaw, yombul woon, moo tax yoon bi mënul yomb, déedéet, déedéet.
Mais El Hadj, jot nag amul lu bari, ndax yaa ngi war a wàcc léegi pour nekk ci wàllu xéwal ndékki. Mais nag dañu gis que ni màggal bi, sëriñ bi dafa ne képp koo xam ne sama mbégte moo di sa mbégte, nag ma santale sama borom ci bis bi. Mais ñu gis nag màggal jamono metti na, dépense cher na, nit ñaa ngi ñaxtu jamono gu nekk ci réew mi. Lii cher na, diwlin cher na, suukar cher na, ceeb cher na, te sëriñ Bamba bis bi mu ni bisu sant la. Santale leen ma sama borom. Léegi lan ngay lancer appel doomi aadama yi nga xam ne ñëw ci màggal ak jafe-jafe yi ñu nekk ci àdduna bi?
Tey de xaw ma bés ban, waaye tey de bésu Serigne Touba gi, Serigne Touba day defar bésam. Bés bi lépp dana nooy. Waaw, lépp dana neex, lépp dana bakkene, lépp dana xéwale.
Soble dana am, dana doy.
Xaw ma ndax yeneen bés yi de, waaye bésu Serigne Touba gi moom.
Soble day yomb.
Ma ne bésu Serigne Touba gi moom, waxuma yeneen bés yi de, waaye bésu Serigne Touba gi muy 18 safar gi, màggalam gi mooy yombalal léppam, mooy defar léppam, mooy defar bésam Serigne Touba. Waaw, jaajëfati.